Keneya indi na ci réew mi bidéew bu bees. Iya forme lañu koy wax. Ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di gën sa ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di yokk sa forme. Iya forme lañu koy wax. Lu bees a bees defar sa wang ba dootoo mer. Lu bees a bees la neexee nga def ca meew. Iya forme ay bu la neexee nga def ca soow. Iya forme gàncax la, fii lañ ko defaree. Foo dem ci Sénégal am na fa ak bitim réew. Baax ci jigéen bi nàmpal ak xale bu xiibon. Jaaraama Bio Keneya, jaaraama Bio Keneya.
Bio Keneya, gàncax yi leen di indil tawféex. Téléphone 77 161 21 21.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Comme ni ma leen ko waxee woon, yéen a ngi ci seen biir émission bi nga xamante ni moom moo di gis-gis. Waaye tey nag duma ci wéet benn yoon, ndax tey maa ngi fi nga xamante ni moom moo di HLM, fekk si sunu yaay boo xamante ni nee naa leen di ngeen ko découvriral seen bopp. À chaque fois nii lay demee, damay génn ak yéen ci yeneen i facette, waaye des fois ma def ak yéen lu ma neex ci yéen. Ba tax na tey ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di HLM, fekk si fi sunu yaay, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Yaa booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax sama doom, di leen nuyu, di leen ziar bu wér a wér, di leen dalal it nag, di leen masawu ci tàngaay bi.
Nee na mu ngi ñuy nuyu dinu masawu ci tàngaay bi. Xam naa sama yaay, xam naa xëy na sax si tàngaay bee ko xaw a jàpp, waaye nee naa leen ci kanam tuuti bu ko xëyee fi gënee dugg tuuti, nee naa leen tey ngeen di gis lu ngeen xamante ni mosoo leen ko gis ci àdduna. Ne woon naa leen bis bi rek ngeen doon xaar. Tey nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di ndaw, virginité. Mu nekk loo xamante ni dafa doy waar, nekk loo xamante ni dafa bëri ci jamono ji. Yaa booy, lan nga xam ci ndaw?
Waaw Suzanne, xam nga lu ma xam ci ndaw? Moo ngay yaay ji nga xamante ni dañ ko takk, indi ko xale bu tuuti, indi ko ci kër gi, ñu koy dóor, di ko màtt, di ko xas, di ko gajj, sëf ko liggéey bi ci kër gi yëpp, bëggul dara. Am fa benn doomam bu jigéen wala ñaar, di ñaan Yàlla bis ñëw ñu tëggal ko laabaani suba teel mu wàcc, ndeyam tontu, ndax loolu mooy tontu ndey. Xale yi nekk ci mbedd mi fowee seen bopp, ndax lan? Nee nañu dañuy defaraat ndaw. Ku ko ci def te sa ndey yëgu ko sax, sa àq ndey dina la dal. Ku ko ci def rek, xale bu ko ci def te sa ndey yëgu ko, sa àq ndey dina la dal. Ndaw nag moom bareetul, waaye fa mu nekkoon ma nga fa, ndax ñi ko fi yoroon ba tey xool seen coono ndey ci biir kër gi, ñu ngi garder seen ndaw ba tey.
Yaa booy, ñu gis ñi nga xamante ni man duma ko wax xale yu jigéen yi, parce que nee naa leen xale yu jigéen yi seen bakken rek la ñuy topp. Su ma waxee xale yu jigéen yi, bien sûr duma ci génn, maa ngi ci biir. Mais tey da ngay dem ci docteur di ko seeti, mu ne la dangay foo ba mu jeex. Tey ñu may la borom kër, sa borom kër war la jël, ñu ne am na comprimé bu ñu lay jox loo xamante ni boo ko naanee dans 30 minutes da ngay gis ndaw. Nga yaakaar ni ñoom tamit amuñu part de responsabilité yi nga xamante ni moom la xale yu jigéen yi di dund?
Bu rëy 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 rëy, ndax loolu ñu defal xale jigéen yooyu, xanaa ñooñu amuñu jigéen, wala ñoom ñaanuñu Yàlla bis takk xale mu indil leen ndaw? Ah, Yàlla de moo ne ko saw sàkketu jaamu ñu saw sa sàkket. Bu fekkee ne da nga foloo doomu jaamur mu foo foo ba xolam sedd, ñu takk ko dans 30 minutes mu am ndaw, yow nga nangu responsabilité boobu, xamal ni dina la dal yow. Dina la jox ndaw boo xamante ni dañ koo préparé. Ah, yàlla na nu Yàlla musal ci ndaw lu ñu préparé.
Tey da ngay gis benn xale mu ni dafa tëdd, ci minute yi nga gis ko mu sol jean wala mu jug jéggi. Mu am ñoo xamante ni tey mën nañ leen jël, ngeen baal ma ci terme bi, dañ leen di jël, mais pour ñu jug dem saw sax problème la ci ñoom. Yéen ñi nga xamante ni yéen ay mag ngeen, naka ngeen di remarquer loolu?
Suzanne, bare na remarque yi, ndax loolu yow yaa ko waxal sa bopp. Xale bu ñu jël, sa yaram sax mënoo koo teg ci suuf, ndax sa léppay metti. Ah, ñu gis ni léegi nii nag xale yi bu ñu leen jëlee nii tey, bu subaa nga gis leen ñu sol jiin, wala nga ñëw ci kër gi ñu leen di laabaane fekk ñu yor waxtaan wa, wala nga ñëw ci kër gi ñu leen di laabaane fekk ñu ne keewu aj seeni bët. Xale boo ko daan jël bu dugg, boo dugg see di nga xam ni kii xale la, ndax day muuru, am kersa, du bëgg kenn gis ko, du mën a toog, du mën a taxaw, nga xam ni kii xale la. Ñi fi nekkoon nag di xam ni xale yi ñuy jël ba tey ñu ngi koy xam. Xale bu ñu jël ñu xam ni kii dafa màgg fees dell ak ki nga xamante ni dafa préparé boppam, Suzanne, boo ko gisee di nga ko xam.
Mais tey ndaw comprimé la. Su ma nee ndaw comprimé la, yéen ñi nga xamante ni yéenay yëngu ci wàllu santé xam ngeen li ma leen wax. Parce que tey da ngay gis jigéen joo xamante ni dafa fo ba xolam sedd, dem seeti docteur, mu am ci part de responsabilité boo xamante ni tey amaana xëy na il faut ñu am bras long. Tey yow en personne, docteur bi du la ko ñemee jaay, mais il suffit que docteur bi am ci benn revient boo xamante ni xëy na soit ci biir ay mbokkam la, diw xaritu diw la, kaay ma boole la ak sama mag mu defaral la loolu. Ñu yóbbu la sali nga ni da nga ëmb, ñu yóbbu la sali yàq sa biir, suba ñu mayee la jëndal yoo la comprimé nga naan ko même pas 5 minutes nga am doom. État bi xoolaat leen seen bopp. Man duma wax kenn, état bi laay waxal directement, parce que tey yenn produits yi nga xamante ni day dugg ci biir réew mi, pour man état bi war na ci wax. Parce que bu ñu demee ba toll ci li nga xamante ni da ngay dem defaraat sa ndaw, dollu ci li nga xamante ni da ngay dem toog même pas 30 minutes ñu ne dafa am ay produits yoo xamante ni da nga koy def. Certes bio am na, parce que tey ku dem MMD Média di nga xam ne bio am na, dina la dugal ci bio yoo xamante ni tout est naturel. Mais tey da ngay gis xale bu jigéen taxawaalu foo yàq boppam, taxaw ni carrément am audace bu toll ni xool nit ñi ba teg bët ni tey dafa am ndaw. Non, loolu man nanguwuma ko. Loolu moo waral tey samay tànk ma ñëw ba fi nga xamante ni moom moo di HLM, jàkkaarloog sama yaay ji nga xamante ni xam na jigéen. Ku xam jigéen dëgg soo ko gisee xool ko, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem ci wàllu ñi nga xamante ni dañuy tëdd, ñoom ñooy ñi leen di yëkkati. Des fois nga yëkkati jigéen, yaa booy, ban gàcce nga ciy am?
Gàcce goodul wax kenn, Suzanne, yàlla bu mu doon nag sa mbokk. Gàcce goodul wax kenn, ndax di nga ñëw xool xale ñu la yëkkati ko, nga yëkkati ko, seen bët ñeent, muy lor woo xamante ne du jàll, fii rek lay tegu. Suba soo xëyee di xool xale bi rek, yow loolu ngay gis, te doo ko mën a wax ndey, doo ko mën a wax baay, danga koy téye rek ci noonu rek. Su ko defee nag muy nekk góom boo xamante ni suba soo xëyee muy metti, ndax comme ni ma la ko waxee, sa ndey ji la yaakaar, sa baay di lay bi la yaakaar, nga xëy suba tas yaakaaram, tas nga ko bu yàgg naam, se da ko dul xam rek, da ko dul xam rek. Waaye yablu nga sa ndey, yablu nga sa baay, ndax tey jii bu fekkee ni xale bi tëdd na, bàjjanam moo koy yëkkati. Bàjjanam bi nga xamante ni moo koy yëkkati, bu ñëwee ki mu yëkkati dina xam ni kii amul ndaw. Muy xoolee ndeyu xale bi ak baayu xale bi ni seen doom ji kat amul ndaw. Yow nga defe ne yaa téegal gaynde ga, nga baal ma ci wax ji, ndax su ko defee yow danga naan wàcc naa nangam nangam, dox nga ci maayinu nit ñi, fekk yow sa gàcce ci boppam ci nga toog. Ndax bàjjen boobu la yëkkati, saa bu ko neexee xas la ci biiri wax, wallaahi xas la ci biiri wax nag. Bare na fi ndey yu yëkkati doom xam ne ñii duñu jànq, waaye comme que fi leen fekk sutura, di nga wax ak sa doom de, di nga wax ak moom, waaye dina xam ni amul du jànq. Même góor ga tëdd ak yow sax dina xam ni kii du jànq, dalay bàyyi ci biir.
Mais loolu damay defe ni yéen a ci am benn part de responsabilité, parce que tey dem seeti ji xale boo xamante ni dañ ne tëral nañ ko, yow mii bàjjanam nga yëkkati ko, mu leer la ni la sa doom yéen ñaar seeni bët ñeent na, li nga fi doon fekk seet gis seetoo ko fi, fekkoo ko fi. Mais tey lan moo waral sàngu sutura boobu? Sénégal sutura moo yàq lépp.
Ci jamono jii ñu toll nii la sutura soosu sax doog a am, ndax bu njëkk ba soo tëddaan nekkoo jànq, bañ naan ko ba bu lay sang danaan la sox nañu, sox baa ngi nii, boo nekkulee jànq sox bi dina tàkk ci sa kaw. Mu wóor la ne boobaa yow mii bu nu fekkulee ci yow dara danaan da bés boobu ngay ñàkk sa bakkan. Ndax daan nga fi dégg ni am na ci ñoo xamante ni seen yaay yi dañuy yëkkati seen doom, ñu xam ne kii dul jànq, du doon seen yaay, seen baay moo koy rey rey boppam. Loolu nag léegi nii xam nga yow léegi yow doo xam ne xale bi, sa yaay du xam ne du jànq, sa papa du xam ne du jànq. Bàjjen bi nga xamante ni nag moom mooy yëkkati doomam, kooku mooy xam ne xale bi du jànq, mais du ko mën a wax yaay, du ko mën a wax baay. Ndax léegi parents yi ci ëpp dañuy maye bopp rocci làmmiñ, ba nga xamante ni yaayam tey ji bu bàjjenam bu ñëwoon woo yaayam kat ci biir néeg ni ko xale bii kat nangam ak nangam mun dafa bañ sama doom. Loolu moo waral.
Ci biir dafa bañ sama doom boobu ci laay këfaale tuuti rek, ndax nee naa leen à chaque fois ñun ñoo yàq suñu bopp, ñun xale yu jigéen ñi ñoo yàq suñu bopp. Ndax da ngay gis koo xamante ni da nga nekk ak sa copain, ngeen di génn plus de 10 ans, def ngeen lu nekk, wax ngeen lu nekk, tey daf lay yóbbu fenn foo xamante ni daf lay permettre ngeen def fa 2 jours, week-end lañ ko tuddee, du ma tudd benn tur. Mais tey yow mi dem week-end, Ëlbatiku suba ñu mayaat la keneen, nga taxaw ni yow jànk nga. Yab ngeen ñu, yéen ñi di seetaan, yab ngeen ñu torop, parce que dafa am yenn yoo xamante ni ci ñun la. Ñun bala ñu ko kenn di bañal, war nañ ko bañal suñu bopp. Xale yu jigéen ñi, toog leen seen kër, toog leen seen kër, xam leen ni ñi ngeen di waxal dañ leen di nax. Docteur bu taxaw ni la mën naa changer ndaw, waxul dëgg, ndax ku nekk xam na ni ndawu comprimé ak ndawu original du ñu benn. Ndax da ngay gis koo xamante ni léegi dafa tëdd, mu nekk ci faratas Yàlla, mu génne ndaw bu weex tàll. Tey ki nga xamante ni dafa naan comprimé, yaa booy, mbaa yëg nga ni couleur yi du ñu benn?
Du ñu benn moom.
Ban différence la am?
Xanaa bii xonq, bii ñuul.
Mais yéen a ngi seetlu loolu.
Ni ñu koy seetlu kay, bii xonq, bii ñuul, ak boo ko fóotee mu dañ. Waaw, te ndaw moom boo ko fóotee du dañ, du dañ, tache ba dafay nekk. Boo ko eau de javel lépp loo ci mën a def du dañ, bee boo ko xoojee mu dañ. Mooy comme noonu rek nga xam ne xale yi ñu ngi nax seen bopp, ànd ak sa copain ndax joxe sa bopp, asaaloo sa bopp ndax benn sandwich. Asa léegi nag xale yi dañuy asaaloo seen bopp ndax iPhone 11 yàq na réew mi. Waaye gis nga boo toogee sa kër ndey, ñu fekk la faak ñeent ak transo, daal di lay jox iPhone 11, mu leew la doomu nga yor ko di biir xel loolu li naan may caw sa xiir. Su boobaa da ngay caw sa xiir say noonu, ndax di wóor na la sa iPhone bii jom, fulla, fayda, sagal sa ndey, teral sa baay la ko may. Waaye ku fi asaaloo sa bopp, olof a ko wax, góor ñu defuñu, yaayu góor ñu defuñu. Ku fi yoru ñu takk la, ku fi yoruwul ñu katt la balaa ak sa ndey nga di sabalam.
Sànq damaa dégg mu wax benn affaire, ndax nee na namuma dara, lu ma namu toggantu ko. Moom dafa changé wax boobu, namuma dara, loo namm?
Ii, damay géex mu génn, foofu laa toll.
Sama yaay dafa neex, ndax nee naa leen sànq ba tey dama koy raay raayal, ndax nee naa leen su ma ko yëngalee, su yëngoo rek dëkk bi day tàkk. Ba tax na du ma ko yëngal ci benn côté, dama koy bàyyi rek mu posé ni mu posé woo. Mais xale yu jigéen yi, yéen laay waxal. Da ngay gis ku nekk Italie takk xale bu jigéen bu ndaw, ñu ne xale la, mu liggéey ba dee ndax moom lu mu am yónnee ko. Ndekete kooku mu takk tey mi ngi ci dëkk bi di def lu ko neex loo xamante ni ah. Mais tamit nag lan la fii, dara jaru fii dara, dara ñoru fi ban koy màcc. Seetaan leen seen bopp, téewaat leen seen bopp, defaraat leen seen toogaay. Tey ku la defaral ndaw, bu subaa moom moo lay xase sa ndaw boobu mu la defaral. Àdduna amul benn solo te dara yàggul, dara yàggul. Ñu takk xale bu jigéen mu fees dell, sa ndey bëgg, sa ñëpp, say entourage ñëpp bëgg. Lan lay def loolu?
Bu xale bi tëddee ba am ndaw, yaay ja daan ni maa ngi man ma bànneexu ndey, bànneexu doom ndeyee ko mën a fecc, moom mi ko sonne woon. Ñu ne baay ba day cukkur mbuuj, yaay ja day sa yaay dina am fierté boo xamante ne déggoo ma la ci bis boobu lay tontu. Loolu mooy tontu noonu, booba lay tontu noonu moom ndey ji, ndax bu boobaa taxawaalukat bi du fi jur lu baax. Nangam nangam bi lépp baat yi la doon wax nga koy wannaale, mooy wan danga koy bàyyi naan ndox mu jàll, nga bañ a tontu, di naan nii rek, naan yàlla na Yàlla may sama doom ji jëkkalu arbarke, mbër mu dul dóore. Bu la Yàlla mayee nag mbër mu dul dóore, mbër mu am diine, am ngor, am lislaam, am sutura, am teraanga, nga war a teral sa ndey, fekk nga asaaloo sa bopp ci mbedd mi, toroxal nga sa bopp. Sa yaay ba mu jotee def na la mu war a def, moom toog. Ku xaar ba sa ba bis ñëw nga am sa bis bu neex bu rafet, sa yaay di fecc di maye, wëq armoire am yépp maye ko. Ah, bu boobaa sagal nga sa ndey, teral nga sa baay, siggil nga say mag, siggil say rakk, surtout say càmmin. Waaye bu fekkee ne xale jigéen ñi dañoo nekk ci mbedd mi daal di def asaaloo asa bombe, ndax léegi àdduna bi dafa tas, dugal juróom daf fi am, ñu ngi koy waxee noonu, yëngal fukk, dugal yëngal saa.
Na leer, man waxuma ko, ñiy seetaan ñoo ko wax, na leer. Dama bëgg lépp leer, lépp MMD Média lay leer, na lépp leer.
Ubbi juróom raay fukk, dugal yëngal saa.
Ah bon, loolu
ah am na fif Ndakaaru gii, ubbi juróom raay fukk, dugal yëngal saa fi am. Xoola ci benn minute nga yàq sa bopp, toog di ko réccu naan su ma yëgoon. Xale jigéen nan toog te bàyyi taamu bi, xool ku baax. Bëgguma bañuñu ki doo amul, waxuñu la nga bañ kenn sax, waaye nag fekk sa yaayu ndóol nga war koo génnee ci ndóol gi, ah, daa di duggaat ci beneen cas, waxuñu boobu.
Waxuñu ngeen yàkkamti bu dugg ci boobu, waaye nag nga xippi xoole, wut koo xamante ni kat mën na la fajal soxla ba dangay faj soxla yaay, wala bul fajal sax yaay soxla, waaye bul ko sonal. Yow fajal ba fexeel ba faj yow sa soxla, ndax yaay bu la yoree ak baay ba benn bis ñëw dañuy bëgg cas social daal laay bañ. Xale yu jigéen pour ñu xippi xool bàyyi cas social. Cas social daal baaxul. Waxuñu leen nag ne leen toog leen ci kër yi bu leen sëy, dañoo bëgg ñu sëy, waaye nga toog sa kër ndey, toog sa kër baay, gàtt tànk. Xale bu jigéen day gàtt tànk, gàtt làmmiñ. Suzanne, gis nga jong dañ ko def ci kooy, xanaa booboo leer.
Waaw, boobu leer na.
Jong.
Boobu des médias la xewee.
Waaw kay. Jong dañ ko def ci kooy, waaye ci làmmiñ la gën a jekk ak ci tànk. Xale bu jigéen day jongal tànkam, jongal làmmiñam, res liggéeyu ndeyam ak bu baayam. Bu yaayam amee ay doom mu res leen ci kër gi, yaayam mën a wuti indi. Waaye xale yu jigéen yi balaa ngay génn ñu génn bala fi. Di nga tëdd nelaw lu yàgg doo xam fu ñu nekk. Nga tax yaay yi taxaw nañu ci buntu kër yeeg mbedd mi, séentoo séentu séentu ba naan ngelaw. Yaay ju fi say rek sa dooma la sayloo. Sama yaay nag nee na boo rombee saamu gàcce tonnil sa wàll, xam ne dinga ca am. Yal na Yàlla musal ci gàcce. Xale yi toog leen, jongal seen tànk, jongal seen làmmiñ, jox ñu ndaw gi ñuy wut ci yéen te bàyyi ndaw yi ngeen di provoqué. Ku fi provoqué ndaw, xamal ni dafa nee ni def nga ko kenn, sa bopp nga ko def, toroxal sa bopp rek.
Bu njëkk dama daan faral ngeen di gis, dama daan faral di gis yéen ñi nga xamante ni yéen ñi nga xamante ni yéenay sangkatu ñiy dem di sëyi ji. Buñ la sangee muy nekk sa bàjjen wala mu nekk kenn koo xamante ni xëy na soit moom moo la war a yóbbu, dañ naan caq ba nu sololoon sa ndey moom la nu simmi jox la. Est-ce que loolu amati na?
Waaw, am na. Am na. Barki démb rek laa sang sama doom, yóbbu ko mu sëyi, war ko ni ko fii sa ndey jaar, sa maam jaar, sa ndey jaar, tey fi nga jaar. Ndax ñun dañuy sant Yàlla, ñun askanu Ngawlo, ba nga xamante ni ñun ba tey ñu ngi sang suñu doom yi, di leen muur, di leen woddu sër, di leen yóbbu ñu sëyi. Samedi ci mujj ba tey ba askanu Ngawlo ñun ñu ngi ci loolu moom.
Mais yaa booy, est-ce que nan ko solole woon yaayam, buñ ko simmee jox ko doomam, est-ce que nan yaayam meloon noonu la doom ja di mel?
Yàlla suturaal na ñun askanu Ngawlo ba nga xamante ni kuñ ci maye nga sëyi sax, boo tëddee duñ la laam-laamee, ndax li jafe ci àdduna bi ñun lan la suñu doom yi di joxe mooy soccant. Waaw, mooy soccant. Suñu doom yépp Yàlla def nañu dañuy soccant. Kon ñun dañuy sant Yàlla ci askanu Ngawlo gii ñu bokk, nga xamante ni muuragun fi xale mu sëyi nga laam-laamee ko. Boo koy sang di nga xam ni kii xale la, boo koy yóbbu ci biir néeg bi di nga xam ni kii xale la, ndax dina sëmboo ay rangooñam, dina am kersa sëgg. Ñi nga xamante ni nag dañu pratiquer seen bos, ñoom dañu ko defaraat. Boo leen dee sang sax dañuy yàkkamti ni la keew keew waaral, xool la xubbi xuddi ni la xujj xujjaaral, ni xale yi mag ñi naan so fekk ni kii nii ndoxu bëtam jeex na. Su ko defee
Ndoxu bëtam jeex na. Fi ndoxu bëtam jeexee mooy fi nga xamante ni day tàggu yaayam, tàggu papaam, ñu ni déetawaay mu gàddu saagam, ba tey mu ngi ci ndoxu bët bi. Ñu ni déetawaay mu dem fi nga xamante ni moom boo di Mbuur, ñu ni déetawaay mu def fa VSD, def vendredi, samedi, dimanche ci ngoon mu ñibbisi. Te pourtant bu ñibbisee moom mooy yëkkati xaalis jox li nga xamante ni moom moo di yaayam. Yaayam du ko laaj foo demoon, yaayam du ko laaj foo ko jëlee, ni papaam, parce que day fekk papaam màgget, doole ja mu amoon lépp jeex. Pour moom loolu plaisir la ci doomam, alors que yaay yi tamit kenn du ñoom ci mim réew. Ñu ngi yàq xale yu jigéen ñi. Dem leen ngeen wuti ji. Fu jamono tolloo ba yaay di wax doom demal nga wuti ji, man sonn naa ci yow. Ñun sunu yaay yu njëkk ya dañu daan uuf, roggante ñu, ñu mat ci kër gi fukk. Léegi xale bu jigéen bu ci sëy am ñaari doom, bu màggee tuuti mënu ko demal nga wuti ji parce que sonn naa.
Waaw, yaay yee daw seen responsabilité, dëkk bi metti. Ndax man dëkkoon naa benn maire boo xamante ni li mu doon damoo ci kër gi di ñu xas moom mooy sama bajo doom dafa jar. Ñun moom la ñu daan xase ci biir kër gi, moom la daan xëy suba di ko damoo, naan man sama doom bu guddee, bu xëyee, bu guddee, bu wàccee 8 heures ci suba dina ma indil 300 000, di ko wàññi nii di ko teg. Xam nga ni kooku neewul doomam na baax, kooku nu doomam. Suzanne, li ci gën a doy waar mooy da ngay gis sa doom takk cheveux, xamoo fu mu jóge, doo ko lijjanti. Sa doom sol jasineer, doo ko lijjanti.
Sol dàll 15 000, 25 000, doo ko lijjanti. Déedéet, yow yaa ngi lijjanti lu mu la jox. Sol nga dàll bii ne waa kaa jox ma foofu dara. Ba kaay jox ma dara xewee ba tey la xale yu bon, ci la xale yi am courage yu bon, ndax xaaral ma wuti su may indee, su ma amee 10 000, sama yaay moo ko joxee 2500 rek mu noonu. Ah, boobu yaay kii bokk ci man moom. Xale yi xam nañ ni man maay Madre Plus, borom la mu dof bi. Ku fi indi 10 dërëm, balaa nga koy lekk di nga xam fu mu jóge. Man maa lay génne jox la, waaye man sañoo maa jox, ndax loolu suñu yaay ñun mayu ñuñ ko woon. Donte nag kër yar waan la nekk, man sama bàjjen yar ma, waaye sañu ma woon yor 5 dërëm ci biir kër gi te sama bàjjen xamul fu mu ko jëlee. Kon nag yaay yi ci boppam ak papa yi, ci ñi ma ko sañ a wax, nan xoolaat bu baax seen ay doom, fu ñuy dugg ak fu ñuy génn ak fu ñuy jëlee xaalis.
Lan mooy sa mot de la fin? Looy wax xale yu jigéen ñi?
Ñu takku. Jigéen day takk sëram, xaar ba yaayam sangu ko, yaayam jël ko jox bàjjanam, bàjjanam sang ko joxe ko, ñu mu yaayam am ci fierté, baayam di fecc, yaayam di fecc. Gëj ngaa dégg fii nii baayam, baay bii moo tere la doom ji nag. Gis naa ko barki démb de ca ngaw la gee ci kër Umar Seck. Waaw, waaye bu dul loolu gëj nañ ko dégg. Te xale yi nag war nañoo am loolu. Gis nga, xale bu baax day toppandoo lu baax. Sama mag ji dañ koo yeewal nag, faaw sama baay tere la ma nag. Sama mag ji kat, sama yaay dafa tekki la mu or jaaru oram ci noppam, takkal ma ko ci kaw lal bi. Kon mën naa def noonu, sama dëkkandoo bi noonu. Xale yi, toppandoo leen lu baax, dimbali leen ñu ak docteur yi nga xamante ni ñoom ñoo may courage suñu doom yi, ba nga xamante ni ñoom ñooy defar ndaw di ko jox. Xamu fu ñu ko jële, waaye nan ko fa delloon. Ku ci lor doomu jaamur, lor nga sa jigéen, lor nga jabar ja ngay takk yow boo ko xamulee. Kon nag docteur yi, xoolaat leen bu baax a baax a baax li ñuy def. Lii laa am ci lu may wax tey, Suzanne.
Nee na lii la am ci lu muy wax. Ba tax na nee naa leen à chaque fois nii lay demee ci émission bi nga xamante ni mooy li ci biir. Nee naa la àdduna yàqu na. Bu ñu demee ba toll ci defaraat ndaw, àdduna yàqu na. Ñun suñuy jamono xalaatuñu woon loolu, amuñu woon loolu, te it amuñu woon fit. Ndax nee naa leen bu fekkente ni preuve rek ngeen di bëgg, suñu yaay yaa ngi nii tey. Ñemewu ma toog ci caméra di wax yenn yi wala may fene yenn yi. Am na yenn yoo xamante ni bu ko nit jommalee defal boppam sax, nit war na ko bañ a defal boppam. Ndax ngor ga fa nekkoon, fulla gi fi nekkoon, fayda gi fi nekkoon, ba taxoon ñu téye suñu bopp ba Yàlla may ñu jëkkër ak jàmm ak salaam, ñu wane suñu bopp ba tey mi ngi fi. Xiif jarul yenn yi, iPhone 11 jarul yenn yi, leneen ak leneen jaraluma ko. Àdduna bi dafa yàqu ba pare, mais man duma blâmer xale yu jigéen yi, ndax da ngay gis ku nekk sa ginnaaw ni la fowal ba sa xol sedd, nga foo ba sa xol sedd, tey nga ëlbatiku am jëkkër, moom mooy ëlbatiku dem defaral la ndaw. Et pourtant kooku la koy defaral wala kooku koy jënd, kooku moo bokk ci ñi la yàq. Bu ñu demee tey ba pilule du lendemain, xale yu jigéen yi amagul jëkkër ñoo koy jënd. Bu ñu demee tey ba planification familiale, xale yu jigéen yi amagul jëkkër ñoo fay dem fees fa dell. Loolu beneen cas la, dama koy off mu jàll, dama ci toroxlu woon ndoolu tuuti rek. Mais nee naa leen dëkk bi yàqu na torop torop torop. Mais nag ñi nga xamante ni ñooy suñu njiitu réew yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiite, ñi nga xamante ni tey suñu nee dama ne ñoom ñoo ñu yeggaleel suñu kàddu, je m'adresse à vous. Waxuma ci dara lu dul rek lépp loo xamante ni day dugg ci suñu réew, ñu xool ko, saytuwaat ko, parce que tamit suñuy doom ñu ngi yàqu, suñuy rakk ñu ngi yàqu, suñu ay mag ñu ngi yàqu, te du lenn waralu ko li dul lu dugg suñu réew loo xamante ni ñemewul dugg ci yeneen réew yi. Kon nag ñun ñi nga xamante ni ñoom moom suñu réew, bu ñu ñàkk fayda. Ñun ñi nga xamante ni ñoom moom suñu réew, bu ñu nangu leneen loo xamante ne xalaatuñu ko ñu ko fi commencé. Lii rek laa amoon ci lu may wax. Je vous aime, peace I love. Nee naa leen bu tàngee neer yëpp, bu tàngee sidit yëpp ay taxaw. Defuma ko pour xas, defuma ko pour dara. Xale yu góor yi nga xamante ni ñoom ñooy jël seeni jabar, nanu yeewu, ndax ndawu faux ak ndawu vrai du benn, lu ñuul ak lu xonk du benn de. Yeewu leen yéen ñi nga xamante ni yéen la ñuy nax, yeewu leen yéen yi nga xamante ni yéen ko séqal, yéen rek yéen ñu mën a jàppale. Ku ci takk sa jabar mu fees nga wax ko, ku ci takk sa jabar mu mel neneen nga wax ko, parce que ba ñu demee ba nëpp nëppal bëri ci Sénégal la sunu yëpp yàqu. Nii lay demee saa su nekk ci MMD Média. Peace and love, je vous aime, ba beneen yoon.
Bio Keneya indi na ci réew mi bidéew bu bees. Iya forme lañu koy wax. Ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di gën sa ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di yokk sa forme. Iya forme lañu koy wax. Lu bees a bees, defar sa wang ba dootoo mer. Lu bees a bees, la neexee nga def ca meew iya forme. Ay bu la neexee nga def ca soow iya forme. Gàncax la, fii lañ ko defaree. Foo dem ci Sénégal am na fa ak bitim réew. Baax ci jigéen bi nampal ak xale bu xiibon. Jaaraama Bio Keneya, jaaraama.
Bio Keneya.
Bio Keneya, gàncax yi leen di indil tawféex. Téléphone 77 161 21 21.